Bardial nekk ca commune bu Mbaan, ñoom nag ñoo gontoo akub tiisub tiis akub naqar loolee ndax faatuk kii di soxna Aminata Omar Sow. Moom soxna si am ñeenti doom, dañ ko daal di fekk mu pandar boppam ci benn barab boo xamante ne ni daanaka mënees na koo méngaleeg ak bayal bu ñëpp nag di daje. Gendarmerie daal na ci ubbi akub l'enquête. Néewam ma nga ñu yóbbu ca l'hôpital bu Richard Toll. Mamadou Diagne.
Mbir mi li mi ngi xewee si village bi ñu naan Bardial, nekk si biir commune bu Mbane. Aminata Omar Sow, at yi toll si 37, muy yaayu ñeent ndaw, moom lañ daal di gis mu daal di pendre si benn garab, te loolee mi ngi ko jaare si ab fulaar si bërëb boo xam ni jigéenu dëkk bi lay miin nañ ko loolu. Bu ñu sukkandikoo suñu source yi, ñuy xamal ni kii di Aminata Omar Sow ay bësa ngi moom mile muy wane ay signes yoo xam ne boo ko gisee da ngay yaakaar ni kii xel mi neexul. Loolee tax ba moom mile mu daal di jóge si këram, daal di ànd ak taawam bu jigéen bi nga xam ne ate ña nga toll si 5. Moom mi sax moo daal di teewe seen bi yëpp. Loolee tax sax mu daal di tiit, daal di daw, daal di woo papaam ji nga xam ne mi ngi toogoon di noppalu gannaaw ba mu fanaanee liggéey. Gannaaw ba mu ko yëgalee xibaar bi le, kii di jëkkër ji daal di nay dem si bërëb bile, daal di ànd ak ñenn si ay dëkkandoom yi. Ba ñu àggee nag, si lañ daal di tekki kii di Aminata Omar Sow si garab gi nga xam ne fa la pendre woon, daal di koy indi si biir kër gi. Gannaaw bañ ko indee sa kër ga, lañ daal di woo sapeur pompier bu Richard Toll ak brigade gendarmerie, ñu daal di ñëw def lii nga xam ne mooy constat d'usage, laataa ñu si ubbi ab l'enquête boo xam ne li ko tax a jóg mooy leeral naka la Aminata Omar Sow daal di faatoo. Bu dee nag niiw moom mili di Aminata Omar Sow, daan nañu koy teg si morgue centre de santé bu Richard Toll. Mamadou Diagne fii si Bardial ngir rajo Futurs Médias.
Accident ba ca Vélingara mu ñeel nag ay élèves yoo xamante ni dañoon dem sortie pédagogique. Oto bu ñu duggoon daal di mbëkkante ab camion, ñaar daal ci faatu, mu am ci benn élève ci ñoom ñaar ñooñee daal di ñàkk seenu ko bakken. Tax nag ba kii di ministre de l'éducation nationale war a xëy ëllëg ci dimanche ji dem nag nemmeeku ñi ci amee ay gaañu gaañu ak tamit njabootu ñi nga xamante ñoo si daal di faatu. Moom Moustapha Mamba Guirassy war a dem ca Tambacounda ak Kolda. Dañ ci teewlu ki nga xamante ni mooy directeur de la formation et de la communication ca ministère de l'éducation nationale di Daouda Gueye.
Ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yore wér-gi-yaram bi ko ministre de l'éducation, jëwriñ ji yore njàngale mi jokkee ci jiite hôpitalu Tamba bi, li mu wax moom mooy yu ci bëri ci ñoom ay polytraumatisé lañ, maanaam bëri ay yoo xamante ni gaañu gaañu yoo xamante ni accident bi, choc bi da koo def ci ñoom, muy ay dongo yoo xamante ni ñii sixième la ñuy def, ñii cinquième la ñuy def, ñii quatrième la ñuy def. Nga xamante ni service ak urgence yi nekk Tamba ak yeneen l'hôpital yi ma lim sànq yëpp jóg nañ taxaw ngir taxaw leen taxawaay bu mucc ayib. Foofu daal lañ ci toll. Li ma ciy dolli moom mooy ëllëg incha Allah ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yore njàngale mi muy Moustapha Mamba Guirassy fas na yéene dem fële ca Tamba, dem nemmeeku ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo gaañu te ñu téye leen ci l'hôpital bi di leen faj. Bu fa jógee itam dana dem fële nga xam mooy Vélingara ngir seeti yeneen ñi nga xam dañoo blessé, waaye itam dem ci njaboot yi nga xamante ni ñoom ñàkk seen bakkan, seen njaboot, ngir jébbal li nga xamante ni moom mooy jaale ministère de l'éducation, waaye jaale nguuru Sénégal jëm ci dongo yooyu noonu.
Awa Gueye moo taataan kàddu yi Daouda Gueye yooyee. 6 simili moo toftalu ci 9 waxtu ci guddi ca Mbatal nekk ta Caaroy Géej.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci politique ak waa APR yi ñàkkati kenn ci seeni kàngam gënoon a fës loolu nag ci seeni mbir di Jéggi Jóob. Moom nee na démissionné na ci Alliance pour la République, di parti bi nga xamante ne ni Macky Sall moo ko daal di jiite. Waxul nag li tax mu daal di démissionné, waaye daal nee na lépp loo xamante ne activité politique la jëm ci parti boobee, moom daal dina koy ajani, moom soxna Jéggi Diop. Ministre du travail Abbas Fall, moom mi gone yi nga xamante ni ñoom la ñu dàq nag ci société yi nga xamante ne nii ba nguur gi ñëwee ak léegi moom la ñu nemmeeku, tëggaloon ko ay kubéeri cin, ay kasuloor, daal di koy tegal keesu néew, daal dinay tontu yëfi nag mel ni ni mu ko gisee mooy ay politiciens la yoo xamante ne nii ñoom ñoo rax ci seenu biir daal di jëf-jëf joojee. Loolee la Abbas Fall daal di xamle, mu yëkkati yi la kàddu ca Pikine nga xamante ne nii doon na fa teewee akub ndaje ni nag bu sañoon ñoom ñooñee di ñaxtu di gën a yooyee jëf-jëf joojee nañu fexe daal nu ñuy fexe nekk en règle. Mu ne nag li nga xamante ni mooy salaire mbindaan yi ñu daal dee yokku, nañu fexe ba képp koo xamante ne ni bind nga leen nga sàmmonte ak moom.
Salamata Ousmane Diallo.
Mu ñëwoon daal di jiite ci cérémonie remise d'attestation bi nga xam ni ñu ngi ko doon jébbal ndaw yi ñu formé woon ci wàllum pavage ak sécurité routière. Abbas Fall ñu daal di koy cukku nag ci perturbation discours am 1er mai bi nga xamante ne si ni yenn ci ay liggéeykat daal nañ ko amaloon. La mu ci tontu nag mooy ni ñooñee ay bukki yu sàngoo deru bay lañu.
Non, amul lu may waxtaan ak ñoo xam ne entreprise ba ci boppam moo ne ay CDD lañ yoroon, maanaam contrat à durée déterminée. Bu jeexee, entreprise bi amul benn obligation pour jëlaat leen. Liggéeykat bu mer nga dem ci inspecteur, boo demee mu woo la woo entre su ngeen jubóowul ngeen dem tribunal. Amul benn concertation bu may def ak ñoom lu dul inspection du travail la ñu amal affaire ak tribunal.
Ci ay kàddoom ba tey mu ngi daal di xamal ne nag application effective arrêté bi nga xam ni génne na ko fan yi lu jëm ci wàllum yokkuteeg payooru ñi nga xam ni ñu ngi liggéey ci kër yi, di jàpp ni loolee moom fi mu ne nii ak priorité la war a nekk ci ñëpp.
Mënuma jël 400 000 par exemple inspecteur du travail yóbbu leen ci 400 000 ménages ne leen xool leen ndax ñi leen di fay wala fay ñu leen li ñu leen war a fay. Bu dul question loi, mais question de yërmande la. Sénégal mooy réew moo xam ne loo indi rek ñu coow, mais jarul coow. Fayal ki lay liggéeyal tey moo yor sa sécurité, bu ko neexee mu posone la, mérité wul 60 000 francs. Du affaire applicabilité, affaire de yërmande la. May woo Sénégalais yi ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk seen kër di leen liggéey, parce que kenn ku ci ne boo xëyee yaa ngi ci syndicat yi, yokkal ma sama salaire, bu ñu yokkale sa salaire yokkaleel bon bi nga ni du ci dal, loolu mënul nekk.
Joriñ bi ñu dénk wàllum liggéey, emploi ak relation des institutions mu ngi doon addu ci jamono bi ñuy amal cérémonie remise d'attestation bi nga xam ni mouvement Yitte Sénégal moom moo ko daal di organiser. Ndaw yooyee nag ñu daal leen di tàggat ci ay filières yu bëri lu ci mel ni wàllum pavage ak sécurité routière. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci pacte de stabilité sociale bii ñu signé 1er mai. Waa G7 ñoom nee nañu bokk ñu nañ leen ci kàccet. La ñu xam ne nag ñoom jàngalekat yu G7 moo di ni seeni jàmbat boolewuñ ko nag ci boobu lekk pacte bi ñu koy xaatim. Tey leen liñ ci gis mooy dañ ko daal dee parax paraxee lépp nag ngir jàpp nañ ni nguur gi moo leen bëgg a tënk ci seeni action yi nga xamante ni bu ñu amee lu ñuy ñaxtu warees nañ ko mën a doxal. Amidou Diédhiou di secrétaire général bu SELS bokk ca G7 la ñuy déglu ci micro Abdourahmane Diallo.
Ñun ñu fare G7 ànduñu ci pacte bu ñu signé barki bi, suñu yoon nekku ci, yëgguñu tinuñu li ko waral. Bi ñu annoncé ni pacte de stabilité la ñu war a fas yéene signé ci mim réew, lu ñu njëkk a yëkkati ci mbébét ñu waxoon ko mooy pacte dafay am biir buñ koy tabax. Pacte kenn du ko yàkkamti, parce que 2003, 2014, 2018 ba 2022 bari na loo xam ne signé nañ ko ak gouvernement Sénégal te ba tey seen jëfewu ko. Kon naka la ñuy def ba ñu def ci protocole yooyu ñu mun ko jëfee balay jàll ci leneen? Bokk na ci lii di question jàngalkat yi ñu tuddee décisionnaire, ana kan la ñuy signé mais décret yi? Bokk na ci également naka la ñu fas yéene mais yokk bi ñu pension à la retraite bu décisionnaire yi, naka la ñuy fas yéene fexe ba délivrer imputation budgétaire yooyu décisionnaire dem à la retraite, naka la ñuy def ba yokk seen âge à la retraite yóbbu ko 65 ans. Waaye bokk na également ci loo xam ne ñu ngi koy xaar ci gouvernement Sénégal, ñu tuddee ko préalable, naka la ñuy def ba formation jàngalekat yi ñu tuddee chargé de cours wala instituteur adjoint, kañ lañ koy tàmbali? Kañ la ñuy dugal koppar ci école yi ñu tuddee ko budget d'école? Kañ la ñu ministère du travail di wax naka la fas yéene, kan moo cotisé ci contractuel yi, ñaata la cotisé, joxe nañu seen xaalis ci à la retraite? Kenn mënul xam ban situation la ñu toll léegi. Ministère de l'urbanisme, ana parcelles yi ñu digoon digoon syndicat d'enseignants yi, moo xam Ziguinchor, moo xam Déni Biram Ndaw, moo xam Louga, moo xam Tivaouane, bari na ay liggéey yoo xam ne ba léegi ñu ngi koy xaar. Ñu jàppoon ni balay dugg ci signé pacte, balay bëgg a noppiloo syndicat yi, balay bëgg a toroxal jàngalekat yi, da nga war a mën a saytu loolu, am ci ay solution yu wóor. Defuñu ko, ma gis ñuy saax-saaxe pacte. Ñoom G7 mënuñu ko nangu, te comme nanguñu ko, suñu yoon nekkul ci pacte ba, gisuñu suñu bopp. Li ñuy waajal mooy évaluer bi action et en tant que syndicat ñu mën a fësal taxawaay ba di fas yéene am taxaw.
Ñu wax ci ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi jàmbat, muy liggéeykat yu FERA te yëngu ci wàllug santé. Ñoom nee nañ kat 5 weer ngi ñuy daw ci ginnaaw seeni salaire, mënuñu see jot. Yemoon it tamit seen contrat yi daal dee jeex boobaak léegi ca ndorteelu at mi ñuy toltolaan ngir fexe tamit bëgg ñu daal leen koy renouveler mu tëticc. Mu doon ñaxtu goo xamante ne ñi ngi ko xam ne te bi ñuy janook taskatu xabaar ni ki tey ci samedi ji. Dañuy déglu kii nga xamante ne mooy seen porte parole di wuyu ci turu Alaaji Dramé.
Dañuy ñaawlu suñ jafe-jafe yi nga xam ne ni tey ñu ngi koy dund te mu métti lool nag, ñu bëggoon ci ay saafara. Ay diplômés d'État ñoo fi taxaw tey, am ay contrat depuis 2021 ci base plateforme boo xam ne nii c'est étatique.
Mais depuis boobu ba léegi dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe, à savoir retard de salaire ak le renouvellement yi nga xam ne ni suñ contrat yi tey bugg neen tey état signal ñu suñu contrat nu mu gën a gaawee, parce que depuis janvier 2025 ba léegi ñu ngi xaar suñuy renouvellement, mais ba léegi mënaguñoo am renouvellement yooyu. Te loolu indi na tiitaange, indi na jàqare tey ci éléments yi nga xam ne ni ñoo nekk ci programme bi. Loolu nag ñu ngi ci ñaan président de la République bu déggee suñ kàddu yi mu jàppale ñu, xam ne jeunesse am ñoo nekk ci ginnaawam, tàllal ko loxo, bugg mu saafaral ko tey nu mu gën a gaawee. Xam ne ay liggéeykat tey ñoo nekk ci ay jafe-jafe, di liggéey 4 mois sans salaire, di liggéey te renouveler guñu suñuy contrat. Ñu ngi leen di demander nag solennellement neen ñu ñëw en aide parce que sonn neen. Mais buñ ci amul saafara, ni ko Olof Njaay di waxee, di neen làbbali fas bi.
Mu mel ni nag dàq gi ñuy dàqee nit ñi ci seeni barabu liggéeyukaay ba nguur gu bees gi ñëwee ak léegi mel ni du guléet, ndax lu nu mel ci jamonoy Macky Sall bi muy soog a agsi ci nguur gi defoon na it lu nu mel, ndax dàqoon na lu tollook 173 ci ay agent ngir motif économique. Ñoom ñooñee doon liggéey nag ci ay agence yoo xamante ne nii Macky Sall fi la ko fekkoon, yu ci demee ni ki ñoom OFEJ ba nag yu nuy xeetoo. Waaye ñañ ca dàqee woon dafa mel nag yëf yi mujjut fenn gannaaw ay ndàmpaay yoo xamante ne joxoon nañ leen ko mu tolloog ci 8 millions ci suñuy koppar. Boobaak léegi furaas daal di xëddeen. Ñu ne nag war ñoo weesu foofee, ndaxte am si loo xamante ni seen ko droit la, ku leen dàq moo leen ko war a jox. Moo tax nag lii ñu gis ci nguurug président Diomaye Faye ñu ni du guléet. Umar Mbow.
Dak ay nit ginnaaw bi nga toogee ci nguur nekkul ab phénomène bi nga xamante ni bu bees la. Macky Sall moom itam daal dina woon dàkk lu toll ci 198 agents, waaye nag daanaka motif bi benn la.
Dañ ne motif économique.
Ci noone nag la Macky Sall daal di dindi SNPJ, ANEJ, AGEP et ANAMA. Madia Sène bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dakkoon, mu ne nag du musa fàtte ngoonu 9 janvier 2014.
C'est le décret 2014 2025 du 9 janvier 2014. Léegi malheureusement nag dafa am benn impact social bu lourd boo xamante ni moom la ñu bàyyee, parce que 198 pères de famille, mères de famille am ay contrat indéterminé, jël ay prêt à la banque, ñii ñu takk soxna, ñii def location, ñu dàq leen nii nii nii.
Mamadou Fall bokkoon itam ci ñi ñu dakkoon ci atum 2014, waaye nag moom amoon na chance ñu dugalaat ko ca kër gi di Caisse Dépôt et Consignation. Waaye nag moom mi nga xamante ni dafa dëkk fale ca Géejawaay bokk na itam ci ñi ñu dàkk ci atum 2024 ci nguuru Jomaay. Mu ne nag lu wuutale nguur bu président Macky Sall ak bu Jomaay mooy que ne ki fi nekkoon jiitu réew def leen bàyyi woon xel bu baax a baax, dem na sax ba léeg-léeg koppar la leen doon jox ngir gunge leen.
Au temps de Macky Sall, au moins ils ont essayé de gérer, même bu fekkee jeexul ba tey, parce que ba tey jii agence judiciaire de l'État waxoon na suñu budget ñu ngi logé. Moustapha Ba ma koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm, waxoon nañu gis nekk ministre du budget jamono ji, loolu ba tey mu ngi fi jeexagul. Ils ont des décaissements deux fois, une fois 3 millions, yaakaar naa trois fois 3 millions eggul daal, eggagul woon daal 10 millions.
Boo xaymaa ci trois fois yi ñu leen jox xaalis yëpp, mën na minimum 8 wala 7 millions.
Ëpp na, jege na 9 millions, mais ñii joxuñ sax lu ñu jege loolu, ba pare wër naan jox nañ ñu ëpp loolu.
Ci bu ñu boole nag ci ab kuréel tuddee ko Collectif des ex agences de jeunesse dissoutes, ñoom ñëpp nee nañu kon ba léegi situation bu métti lool la ñu dund. Ñi bokk ci bule kuréel nag ne am nañu yaakaar bu rëy ci nguuru Diomaye Faye.
Moo tax ñu tendons la main à son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'est vrai que le président de la République, avec sa promptitude, nous a répondu par l'entremise de Mary Teuw Niane pour que véritablement que l'on puisse trouver des solutions avec le ministre de l'Emploi et des relations avec les institutions.
Liggéeykat yi ñu dakkoon ci nguuru Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu dàkk léegi ci jamonoy Jomaay nee nag dañuy boole seeni doole ngir rek bu ñu demee ci yoon ñu gën a mën a am doole.
Ñii ñoom daanaka ñi ngi ci yoonu am liggéey, di 1600 gone yoo xamante ni tey lañ leen doon jox seeni diplôme gannaaw tàggat gu jeex si ñoom jëm ci wàllu ko pavage, wute leen tamit permis conduire ak tamit tàggat leen ci wàllu topographie. Ñii daal di amaloon lu nu mel di waa mouvement Yitte Sénégal, jublu ci nag ngir daal day xeex ñàkkum xëyum gone yi. Amadou Gueye Mooy président googuleeg mouvement di Yitte Sénégal. Dañ koy teewlu ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Ndaw yi ñu formé seen attestation, ginnaaw bañ leen offrir ay formation gratuite ci ay métiers yu simple yoo xamante ne ni jàngal ko nit ki yàggul, jafewul, yu mel ni pavage. Xam nga pavage tey dafa nekk métier yoo xamante ne loolu la ñuy wax les méthodes IMO, haute intensité de main d'œuvre. Pour nga mën ci liggéeyloo ay nit yu bëri dafa yomb. Donc ay pavage, donc topographie, technique de vente, régie, donc ay métiers yoo xamante ne dañ ko taamu. Pour lan? Parce que dañ gis ne chômage bi dafa xaw a metti Sénégal. Sànq maa ngi wax ne Sénégal en 2012 taux de chômage mi ngi toll woon ci 10 %. 2024 bi nguur gii di ñëw mu ngi toll ci 20,4 %. Donc loolu mooy wane ne tey politique emploi yi ñu fi defoon ak xaalis bi ñu ci sotti yëpp daanaka jurul lu bëri. Donc attestation yi ñu joxe, ñun suñu objectif former 6200 jeunes la. Première session bi ñu def dañ ciy formé nañ ci 1650 jeunes. Donc li si des rek mooy accompagner xale yooyu, parce que ñun du ñu ay recruteurs. Li ñu mën a def mooy xam-xam bi ñu am ak as néew ak expérience bi ñu am ci réew mi, ñu dem jëli ñeneen ñu mel ni ñun, ne leen jël leen seen temps ngeen ñëw ñu jàppale ndaw ñi, jàngal leen ay métiers yu gaaw, yu simple, yu gratuit, pour que xale yooyu mën a demal seen bopp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci càccum ngoon gi, càccum njur gi mel ni tulleeg màlle ca dëkk bi di Madina Touré, nekk ca commune bu Touba Fall, ca département bu Mbacké. Foofee càmm gi nag ñu daal dee jaaxle loolu, ndax seetlu nañ kat dañuy xëy saa su ne gis seen ko jur ni muy kenn du xam fu mu daal dee jaar, gétt gi gën di wàññeeku. Mu doon nag lu leen jaaxal lool sax ñuy daal dee wooteek wàllu. Pape Mbaye Diaw.
Madina Touré nekk dëkk boo xamante ni mi ngi nekk ci commune bu Touba Fall. Boo fa demee askan wa ne la watunu ba yandoor. Li ko waral nag mooy sàccuk jur gi. Bu nu sukkandikoo ci Matar Seck, sàcc yi sonal nañ leen lool.
Xar, bëy, nag, ganaar sax dañ ko sàcc. Loolu dara desitu fi. Dañuy jóg guddi ba léegi guddi gi jafe, ñuy jël bëccëg. Sàcc goo xam ne oto lañ ko sàcce, mu neexut a topp. Loolu moom ñoo ngi ciy ñaan état ñu jàpp nañ ci loolu, ndax loolu moo tax mun ñoo sàmm, te sàmm ak mbay ñoo war a ànd, ndax dañ daan sàmm di am.
Lu
Sàccum jur bi moom foo ko tekk wees na ko. Bari na fi kër yoo xam ne yii yëpp farmaamu dañ tax sàcc. Ko amul barab bu baax bu dogu doo yeew, da ngay bàyyi ba tabaski yi jot. Yi saa nga jekku jënd, yi saa mu doy waar.
Ci Madina Touré nekk ci commune bu Touba Fall, yarum jur gi bu njëkk nga xamante ni askan wi dañ koo farataalal, léegi ñu ci bëri ñu ngi koy bàyyi. Li ko waral nag mooy sàcc yi ñoo leen sonal, ndax jur goo fa teg rek ñu yóbbu ko. Loolu ba tax nag ñuy woo kilifa yi ñu dimbali leen ci wàllum kaaraange. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Waaw góor, Pape Mbaye Diaw daal di jóge ba Mbàkke ñoqali ba fële ca Pakaaw ak ñii di waa Saare Alpha, di ab village bu nekk ca commune bu Faoune, département bu Bounkiling. Ñooñee nag la leen sonal ñoom it mooy sàccum jur, wàlluk samba boo yoo xamante ne ni dañuy daal di jégg frontière bi saa bu nu defee seen i jëf yu ñaaw ba noppi. Ñàkkum ndox tamit doon na ci tartar yi nga xamante ni ñi ngi jànkonte ak moom foofee it, ni ki ñàkkum courant moo tax ñuy wooteek wàllu. Bakary Konté.
Population yi dëkk fii ci Saare Alpha, ñoom nag ñi ngi dëkk ci lëndëm bu métti. Ñàkkum courant boobu tax na ba sàccum jur daal di am doole lool, wante tamit banditisme frontalier. Vie Sow dëkk fii ci Saare Alpha, moom nag moo yor kaddu population yi.
Dëkk yi yëpp war ñu wër yëpp, même ci biir àll yëpp am nañ courant, mais dëkk bi amul courant. Ñu joytu loolu, gis naa ne nag comme joytu nañu ko, Yàlla indi na poto yi ñëw na, mais ba tey depuis ñëw gars yi ñëw ba léegi, ça fait 2 weer yoo xam ne liggéey bi dafa arrêté. Liggéey bi nag dafa arrêté, ñun def loolu dafa ñu nekkal kumpa boo xam ne xamuñu lan moo tax mu arrêté. Ndax courant premièrement su amul ci dëkk, maanaam nit ku bon yëpp dañuy sawarte dugg ci dëkk boobu, ñiy njaaloo, ñuy sàccee, ñuy def lu bon yëpp, parce que dëkk bi day lëndëm. Dëkk bi dafa amoon ay nag, am ay jur lu bari, mais dëkk bi yëpp presque amatul benn jur.
Beneen jafe-jafe boo xamante ne ñu ngi koy jànkonteel mooy ñàkkum ndox bu sell, ndaxte fii sax teen yi dañu xóot ba ëpp 40 mètres.
Ndox bi dafa manqué, ndox bi manqué na lool. Te ñun suñu teen yi fii, teen bi balaa nga mën a am ndox, profondeur bi plus de 40 mètres pour nga mën a gis ndox. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu yittewoo la, su mu mënoon nguur bi jàppale ñu pour ñu mën a am forage fii ci dëkk bi, jigéen ñi mën a naat, dëkk bi mën a naat.
Population yi nekk fii ci Saare Alpha ci RN4 bi nekk ci commune bu Fawoun, ñoom nag ñi ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu daal leen jàppale, jénnee leen ci jafe-jafe bu ñu nekk. Loolu nag ñu ngi koy xamle ci conférence islamique bu ñu doon amal fii ci dëkk bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ñu daal dee wàcc si ba ci Saalum ak waa Daaru Ñangeen nekk ca commune bu Ñeejeng. Ñoom nag ay jafe-jafe it lañu am yu nuroog yu waa Faawun, ndax nee nañu seen tëli ba nga xamante ne nii moo war a tax dugg beeg génn bi ci dëkk ba daal dee yomb, daanaka kenn mënu faa jaar.
Ndax bon gi mu daal dee bon, ñàkkum tamit l'hôpital mbaa dispensaire boo xamante ni ku feebar da nga faju, loolu it bëgg nañu ko. Ñu ne tamit njàng meek njàngale mi daanaka tartar la fa mu doon ay mbir yoo xamante ne nii waa association Ànd Suqali Daaru Ñangeen ñoo ko daal di yëkkati, ni bëgg nag président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy xam ni ñoom jafe-jafe yooyu dañuy daal di dund. Moo tax yooyu la doléance ñu teg ko ci loxol maire bi ngir mu yital leen ko Bassirou. Ñu daal di xam ne lu nu mel nag ci bi ñu doon amal seen ziar annuel bu dëkk ba. Dañ ciy teewlu ki yore seenu kàddu di Mañaan Ngom ci micro Fatou Mbow.
Jafe-jafe Daaru Ñangeen, mën naa wax bi si njëkk tey mooy problème mu santé d'abord. Wax naa léegi ma ne pour dem Kër Madiabel, ñëpp xam nañ ne bu Yàlla ji tawee, pour nga jógee fii dem Kër Madiabel problème la. Parce que yoon bi dàkk la, te dàkk ñëpp xam nañ ne bu ndox mi xasee taw moom yoon bi day yàqu. Je me rappelle ren rek yàggul, waa dëkk bi ñoo mobilisé wu ak dëkk yi ko wër yëpp, ñu ne yoon bi ni mu mel nawet jéggi na dayoo, te yoon bi presque fii ba Ndofane fii la ñuy jaar pour dem Kër Madiabel. Ñu ne nañ defar yoon bi. Si loolu ñun ñoo jël suñu propre engagement dem si latérite bi, ut latérite, n'est-ce pas, ñëw pour sotti ko si yoon bi, uti ay suuf, ñi di ut beeñ, charrette yi, ñëpp engagé wu ñu di ko sotti, rien que pour nawet bu xasee jot rek, n'est-ce pas, nit ñi mën a am fu ñu jaar dem, parce que dañuy seetlu yoon bi bu nawet xasee jot moom problème dëgg la. Léegi nag imaginel tey dëkk bi nga xam ne amul case de santé yi, femmes yi war a accoucher nawet surtout, ñu war a jógee fii dem Kër Madiabel, loolu problème la. Maa ngi raconté léegi si français, ma ne la am na benn nawet, maa ngi rappelé ko benn jigéen war a accoucher fii, ñu teg ko saret, Yàlla ji taw nawet, mais dafa dem ba si digg dàkk bi, saret mënut a dem, n'est-ce pas, foofu la mujj amee doom. Loolu je crois que situation métti la. Kon ñu ngi li ñu xaar suñu commune, n'est-ce pas, suñu commune mu remonter loolu pour que ñu mën fi bénéficier mooy d'abord case de santé, dañu ko defal case de santé. Case de santé boo xam ne donc day dox, waa dëkk bi mën fi di si bénéficier wu. Encore yoon bi nga xam ne dafa jëm Kër Madiabel, nga xam ne fii ba Ndofane fi lañu jaar pour dem Kër Madiabel, ñu defal ñu ko, donc la route Ndofane Kër Madiabel passant par ici par.
Ci li nga xam ne moom moo di jonganteem di doxoon ci digganteeg Petro Luanda, waaye nag ak défaite la cay daal di jëlee, ndax Petro Luanda daf ko daal di daan 76-67, muy ñetteelu défaitam ci conférence Sahara bi. Dara nar a gën a jafeel ay mbiram laata bëccëg bu mujj gi ñu nar a amal ni ki dimanche gi. Waaye ci bii jongante, Youssouf Bodian teewee woon na ko.
Petro Luanda njaxlaf lool ci ndorteelu match bi. Champion à titre yi yu match bi di door ba muy jeex, ñoom ñoo mëne. Ginnaaw défaite bi ñu amoon ci phase aller yi, Angolais yi kon bi yoon dañoo gënoon concentré, suñu sukkandikoo ci Aboubacar Gakou.
Waaw, xam nañ ne BAL lu metti la, ñëw fii gañe ñëpp, loolu xamoon nañ ne mënul nekk, xamoon nañ ni équipe bi dinañ indil ay jafe-jafe. Moo tax booy xool sax am nañu ay jafe-jafe ba am défaite. Waaye nag gannaaw loolu, coach bi dafa am ay coppite yu mu amal, ñu changé itamit mentalité. Léegi nag am nañu ñaari ndam. Différence bi du leneen lu dul gën a concentré wu, yokk ci itamit gën a xarañ ci défense bi, ndax booy xool ci yeneen match yi, daanaka ci jeexital bi amuñu woon concentration bu doy. Loolu sax moo waral ñu am défaite ci match bu mujj bi.
Ci ñaareelu période bi, AS Ville de Dakar daal di wane beneen xar kanam, wàññi écart bi, waaye ci njeextal bi mu ñàkk match bi, mu doon lu naqari kii di Samba Dali Fall.
Gàcce laa ci am la mën a quoi, parce que bii ñëw ñun victoire la ñu wax la ñu am, mais tamit Yàlla mooy may ndam. Gars yi depuis le début match nañ ko, mais tamit mi-temps bi xeex nañ ko ba yegg si fii. Mën naa wax la ni jeu bu agressif bi moo tax quoi, parce que Petro bu ñu sama match aller bi c'est la même chose, dañu jouer agressif, ñu def perte de balle yu bari, parce que match de basket moom mënoo koo gagner di def ay perte de balle yu bari. Il faut ñu garder balle bu baax buñ bëggee gagner. Lu ñu war mooy ñu xeex ko, parce que on joue devant notre public te bàyyiwuñu quoi, ñu ngi jàppale bu baax, donc ñun ñoo war a relever wu avec la tête haute.
Ci dimanche bi amul kon beneen pexe bu dul daanaat US Monastir ngir mën a qualifié wu. Youssouf Bodian ci Dakar Arena bu Diamniadio pour RFM.
Youssouf Bodian, US Monastir boobu muy wax moom dafa daal di daan ci bëccëg bile ki nga xamee ni moom moo di ci bëccëgu samedi gi ki nga xamee ni moom moo di Kriol Star, 91-83 la koy daal di daan. Ci booru ASC Ville de Dakar nag, jamono ji ni mbir yi tëddee nii lay daal di demee ngir ñu qualifier moom faaw rek mu espérer ki nga xamee ni moom moo di Kriol Star daal di ndërmeelu ci seen diggante ak Petro Luanda ni ki dimanche gi bu 14h30 jotee. Bu ko defee 17h30 moom ASC Ville de Dakar jogante ak US Monastir ngir jéem cee am ndam ngir bokk ci équipe yi qualifié kon ci li nga xamee ni moom moo di play-off yi. Le gannaaw li nga xamee ni moom moo di basketball, mënees nañu wax itamit ci beach soccer, dellu ca Seychelles, foofu yi nga xamee ni Sénégal amal na joganteem gu njëkk ci fàttali seen diggante ak Espagne, gannaaw ba mu ko daanee 4 bal ci 1. Ni ki tey nag waxtaan gi day daal di taxawandi ci novice yi, maanaam ñi nga xamee ni ñoo daal di yees peq ci équipe bi amal seen Coupe du monde bu njëkk. Kii di Soda Thiam ma ñu fa teewal jot na ci waxtaan bu baax ak seen entraîneur gile di Ngalla Sylla.
Ñuy doog amal match ci Coupe du monde, waaye joueur yi lee ànduñoo woon benn pression. Kenn ci ñoom, Sanulay Thiaw, moom sax mu moo daal di ubbi score bi ba ñuy dajeek Espagne, muy di mbégte nag ci moom.
Waaw, maa ko ubbi, fierté la nag ba, mais loolu yëpp équipe bee ko waral quoi. Parce que boo seetloo, depuis 6 mois ñu ngi travaillé, noppale ko nu. Bi ñu jógee Coupe d'Afrique, yow lépp fi la la fekk, parce que yaa ngi ñuy topp fépp. Bi ñu jógee Coupe d'Afrique, dañ ñëw un mois lan récupéré, duggaat regroupement ba nii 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 ñu ngi regroupement. Kon defe naa ni affaire bi équipe bi la quoi, équipe bi yëpp, coach beeg, joueurs yeeg, dirigeants yeeg yëpp ñoo si jàpp ba lii mën a am. Fii ba final du ñu bàyyi, incha Allah, parce que Sénégal jaral nañu loolu. Amul dellu ginnaaw, amul ku nar a dellu ginnaaw noonu, xaar ñun ñu dem jouer. Coach bi sax bu naree dellu ginnaaw, na dem toog si hôtel ba xaar ñun ñu dem jouer, incha Allah.
Naataangoom bi di Pape Sidi Fall, moom it lu ni mel la def, ne dugal na benn but ci matcham gu njëkk ci Coupe du monde.
Kon daan comme ni ma la ko waxee woon rek, match yi moom incha Allah rabbi dañuy reyante rek, match yëpp incha Allah rabbi dañuy reyante ba di am victoire, di am victoire incha Allah. Comme ni ma la ko waxee, match 1 million la, xare rek dem ba mu jeex incha Allah rabbi.
Kon mën nañoo wax benn 1 million mi ngi ci poche.
Benn 1 million mi ngi ci poche, waaw.
Kay tàggat gaynde yi nag di rafetlu taxawaayu ñaari joueur yooyu le.
Waaw, di wax ne ñoom dañ leen encouragé rek et puis ñu bañ a yennu compétition bi, ñu def nànk-nànk. Boo xoolee Pape Sidi, li mu dugg bariwul, mais li ëpp important mooy bi mu duggee def na li mu war a def. Mooy li ñu koy doyee mooy moom buteur la. Sanu aussi, ñëpp xam nañ ne moom moo jëloon meilleur buteur championnat Sénégal. Muy ñaari xale yoo xamante ne man xam naa leen bu baax. C'est bien vrai nag, boo tànnee toujours cooy dina bari, mais loolu amul solo. Li am solo rek mooy xale boo fi tànn rek da nga ko wóolu. Te tey ñoom bu ñëwee aussi nan def seen kéemtalaay kantan, mais li si ëpp solo aussi mooy ñu wane rek groupe la bu compact, ku si nekk mën nga dugg pour ñafe.
Mu di ay joueurs yuy doog a découvrir Coupe du monde bi, waaye nag sélectionneur bi mën na compter waat ci ñoom ci lu jëm ci ñaareelu jogante Sénégal, fi nga xam ni gaynde yi tey ci lañ ciy daal di dajeel, di équipe bu itam bu mat a bàyyi xel. Mu newoon Soda Thiam fii ci Victoria, Seychelles, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, gannaaw Sénégal, mënees nañu wax ci keneen ki nga xam ne day bokk ci ki représenté continent africain bi la di Mauritanie. Moom mi la nag da daal di franchir li nga xam ne moom moo di phase de poule yi. Li ko waral moo di day am défaite ci seen digganteeg Portugal mi ko daan 8 bal ci 4. Loolu yi gannaaw ba nga xamee ni ci seen bëccëg bu njëkk Iran daf leen noppi woon ci daan, kon muy ñaari défaite ci booru waa Mauritanie. Ki nga xam ne moom di seen entraîneur di Moussa Bagayoko, gannaaw élimination bi jot na waxtaan ak Soda Thiam.
Match bi booy dañ ko yanu fu ñu ko teg, moo kii dañ ko teg seen bopp. Loolu moo tax ba ñu encaissé première bi gars yi mënatuñu yëkkati seen bopp. Loolu la ndax man leen man kuy sëgg bëgguma mu jouer sama équipe, parce que nit kuy jouer football, surtout beach soccer, nga xam ne yow mën nga jël ñett nga delluwaat ci score bi. Fekkee da ngay sëgg bal match baa ngi dem, mënatuloo dellu, parce que mënuloo yow mënuloo gagner sa bopp, match bi jeexagul. Loolu moo doon problème bi. Problème bi mooy problème gestion d'émotion. Moo gars yi mënu woon contrôler seen émotion. Loolu pour man loolu moo def différence.
Te wax nga ko léegi sa say wax, si poule bu métti ngeen dal, nekk ci Iran, tey ji Portugal, tey ji seen troisième match, fas yéene ngeen am victoire au moins pour sauver les honneurs.
Oui, surtout il faut ñu def lépp pour am benn victoire pour va sauver l'honneur. En même temps tamit ñu dugg histoire coupe du monde ni gagné nañu benn match. Malgré tout ñëwuñu pour perdre. Yàlla xam na ne dañu ñëw pour def lu mag, mais Yàlla lii la dogal. Espérons que on va revenir plus fort, inchallah.
Moussa Bagayoko, entraîneur Mauritanie, gannaaw ñaareelu défaite gi ñu am ci Coupe du monde beach soccer, ki leen daan di Portugal 8-4, kon da leen daal di daan ba tax na moom Mauritanie du daal di bokk ci ñuy wëyal li nga xamee ni moom moo di deuxième tour boobu Coupe du monde. Bu ñu jàllee ci beach soccer, mënees nañu wax ci football ci gazon fii ci championnat Sénégal ba noppi ak 22e journée bi nga xamee ni ñu ngi ko doon wëyal ni ki samedi gi. Bokk na ci jongante yi Tëngéej mi fekki Walidaan daan ko benn bal ci lu bokk Tëngéej mi doon dalal Walidaan daan ko 1-0. Génération Foot moom ca Stade Lat Dior, HLM moo ko fekki bett ko daan ko 3-1. Ci boobi jamono ca Stade Alassane Djigo, kii di Pikine dafa témboo ak Gorée, 0-0 la ñu daal di def. Ni ki dimanche gi daañu wëyal 22e journée googi ak yile ñetti jongante. Jaraaf dina dalal Jamono Fatick ca stade municipal bu Yoff, Casa Sports dalal Oslo ca stade Aline Sitoé Diatta ak Guédiawaye mi fekk ci stade Ngalandou Diouf kii di AGEL. Ñu daal di tëj 22e journée koogi ni ki lundi ci diggante Linguère ak US Ouakam ca stade Kébémer lay daal di doon. Ci Ligue 2 itam ñoom dañu daal di tijji 22e journée bi ak yi juróom benni jongante, ba cay gën a fës di AS Douane mi nga xam ne moom Jàmbaar moo ko fekk si bett ko daan ko 2-0 ci jeexitalu match bi.
Bi seen entraîneur di Ibrahima Ciss bu Jàmbaar jot na yëkkati ay kàddu ci micro Moustapha Fall.
Match bi tey dañuy ñëwoon tey pour am pour football, pour gagner, pour am ngir 3 points. Yàlla def na, mais Yàlla may nañu 3 points. Dañuy remercier beaucoup suñu borom bi nga xam ne wax dëgg si Yàlla ak xale yi tey. Ñun bu ñu ñëwee ba nga xam ne Douane day football, dañuy xam que ne ñun dinañ football, parce que dañu daje benn équipe bi nga xam ne ñun li ñu mën moom loolu lay def muy football. Donc léegi moom la foofu nag amuñu benn problème. Ñun bu ñu ñëwee ba xam loolu, ñu xam ne que ne bu ñu tegee ballon bi, ñun dinañ football et dinañ am dara. Loolu moo nag moom moo preuve boo ko seet suñu ñaari bi yëpp. Deuxième bi, c'est un bal bi nga xam dañ ko construire, génn ci côté yi, centré, waa ji retrait, mu ñëw teg tànkam. Deuxième bi, c'est un jeu sur le contre. Maa ngi jaajëfal l'équipe de Ñaari Tali, di leen encourager. Envie bi ak répétition bi ñu def à l'entraînement, li ñu def entraînement yëpp moom lañ répété tey ci match bi. Donc loolu moo nañu ci neex et loolu moo déterminant tey. Vraiment, je encourage les jeunes.
Ba tey ci yeneen résultats yi, mënees nañu jàpp SMA mi daan ci match bu jafe kii di AS Kaffrine 3 bal ci 2. Kii di Ñambur moom dafa fekki ASC Cambérène, daan ko 2 bal ci 1. Tembo 1-1 ci diggante RS Yoff ak NGB. AS Bambey moom 1 bal ci dara lay daal di daan Étoile Lusitana. Ak bi jongante nga xam ne moom, wala boog yi jongante nga xam ne dañ ko daal di bokk ci ñi ndar kepp. Kon lii di 22e journée bi nara dox ci diggante ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour ak Duc, naka noonu ay Saloum ak Amitié. Lool yi ni ki dimanche ki kon moom lay daal di doon. Mënees nañu jàll ca bitim réew, tàmbalee ko fi nga xamee ni moom moo di ca Espagne, ndax foofu mooy gën a fës. Li ko waral moo di Barcelone dafa fekki Valladolid, daan ko 2 bal ci 1. 0-0 ci diggante Alavés ak Atlético Madrid. Villarreal bu Pape Gueye moom dafa daan Osasuna lii di 4 bal ci 2. Waaye bu ñu dellusee ci course titre bi, Barcelone jamono ji kon mi ngi ba tey jiital kii di Real Madrid bi nga xam ne moom ni ki dimanche ki dana jongante ak Getafe, laata ñu nar a daje ni ki dimanche kii di ñëw ci li nga xam ne moom moo di classico retour bi. Ca Allemagne itamit, kii di Bayern Munich jege woon na loolu doon champion ni ki samedi gi, ndax bu amoon ndam ci kaw Leipzig lu ni mel mooy daal di am. Waaye nag dafa daal di tembo 3-3 ci boobi jamono. Union Berlin ak Werder Bremen itam dañu tembo 2-2. Dortmund moom daan Wolfsburg 4 bal ci dara. Ca France, kii di Paris Saint-Germain ma demoon ca Strasbourg bu Habib Diarra dañ ko daal di daan 2 bal ci 1. Paris di waajal li nga xam ne itam moom moo di manche retour am ci diggante ak Arsenal, ba tax na dafa tourné woon bu baax ci boobu jamono. Monaco bu Lamine Camara moom dafa daal di daan Saint-Étienne 3 bal ci 1, ak Toulouse mi mujj daan Rennes bu Habib Beye 2 bal ci 1. Mënees nañu ko jeexal ca Angleterre, nga xam ne foofu itamit moom mi Arsenal mi waajal manche retour am ci diggante ak Paris Saint-Germain dafa ndërmeelu à domicile ci digganteem ak Bournemouth. Leicester moom daan Southampton 2 bal ci dara. Everton bu Idrissa Gana Gueye ak ki nga xam ne moom moo di Iliman Ndiaye moom dafa témboog Ipswich 2-2, ak Aston Villa mi daan kii di Fulham 1 bal ci dara. Bu ñu jugee ca Europe, dañuy dellu si fii wax ci Coupe d'Afrique U20 bi nga xam ne ñu ngi koy woyal ci Égypte ni ki samedi gi. Ci groupe A bi amal nañ ci ñaari jongante. Sierra Leone moom dafa daan Tanzanie 1 bal ci dara, ak Égypte mi dalal boobi compétition tembo ak Zambie 0-0. Ba tax na ci poule A boobi, ki nga xamee ni kon moom moo di Sierra Leone moom mooy féete kaw, am 7 poñ. Égypte topp ca am 4 poñ. Afrique du Sud ak ca ñetteelu place ba am 3 poñ. Zambie ca ñeenteelu place ba am 2 poñ. Kii di Tanzanie moom ma nga ca mujjanteelu place ba, amagul dara ci wàllum poñ. Ni ki dimanche gi daañu ko woyal sax ci groupe B bi. 15h Tunisie dana jogante ak ki nga xamee ni moom moo di Kenya. 18h Maroc Nigéria. Ba lundi 18h ñu woyal li nga xam ne itamit moom moo di ñaareelu match Sénégal. Fàttale ni dafa nar a dox seen diggante ak ñi nga xamee ni kon ñoom ñoo di waa RDC, wala bokk ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Ghana. Mu nar a am 18h ci ñaareelu match Sénégal. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Daal di jeexal tàggat yaram ca Arabie Saoudite, foofu nga xamee ni kii di Al Ahli moom noppi na ci doon champion ci Ligue des champions asiatique. Al Ahli bu Edouard Mendy, gannaaw ba nga xamee ni ci finalu Ligue des champions bi dafa daal di daan kii di Kawasaki Frontale 2 bal ci dara. Ci nooni muy gulet pour club bu Arabie Saoudite boobu daal di jël Ligue des champions, waaye itamit gulet pour seen gardien de but doomu Sénégal bi di Edouard Mendy, moom mi nga xam ne kon gën naa dugg ci histoire football gannaaw ba nga xamee ni nekk na benn meilleur gardien wu Ligue des champions ci boobi gox. Waaye itamit gannaaw Coupe d'Afrique bi mu yëkkati ak Ligue des champions européenne, day daal di yëkkatiwaat beneen Ligue des champions di Ligue des champions asiatique. Kon mbokk.